Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Mbégteeg bànneex la ñu am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz M TV Sénégal. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo ba noppi nag, dañuy desandi ci ex liggéeykat ya nekke woon ca AGETIP nag. Daat nañu meex ba futu na nañu daal li dik njàkk ki nga xamante ne rek moom moo fi nekkoon seen directeur général di Malick Gueye, moom mooy njàkk. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi nga xamante ne rek daat nañu koy am, daat nañu booloo doon ab say ñoom ñi nga xamante ne rek ab ay agent lañ woon ca bopp Agence exécution des travaux d'intérêt public bi nga xamante ne rek ci emploi wu AGETIP la bokk. Ñoom nag daat nañu amal ab jàkkaarloo ak presse bi niki tey ci talaata ji, yemoo ko 4 fan ci weeru ut, ngir dénoncer nag anam bi nga xamante ne rek moom lañ leen dàqee. Ñu daal di gis ne rek yëf yi daal ak parparloo da cee daal di rax, maanaam daal kumba am ndey ak kumba amul ndey, ndaxte nag ñoom ñooñu yóbbu nañ leen chômage technique boobaak léegi def na 6 weer laaluñu lii di koppar. Ñoom liggéeykat yooyu nag ña ngay dankaafu bu baax ki nga xamante ne rek moom mooy Malick Gaye mi nga xamante ne rek moom moo nekk directeur ba. Ñoom ñooñu nag daat nañu yëkkati seen kaddu, fësal seen revendication, di woo nag gouvernement bi mu daal di rek xoolaat yëf yi ak anam bi nga xamante ne moom la directeur général ba di doxalee. Ñoom AGETIP nag dañoo daal di fësal seen kanam gu lewet lool ginnaaw bu ñu gisee ne rek directeur ba ci jëmmi boppam dafa indi ay règlement de compte nag ci anam yi nga xamante ne rek moom lañ yoree boobule bopp moomel. Ma nga fa bàyyi nag ay mbokki boppam ak ay waajuram. Mu nekk nag kat yoo xamante ne daat nañ koy yëkkati, mu nekk nag dàq boo xamante ne mu ngi koy def ñenn ñi, tegul ko fenn rek lu dul ci kumba am ndey ak kumba amul ndey. Ne nañu nag am na ci ñoom ñoo xamante ne rek dàq nañu leen te jot nañoo def 30 at ca bopp service bu nu mel. Ñoom ñooñu nag daat nañu yëkkati seen kàddu ci turu ki nga xamante ne moom mooy monsieur Amadou Gueye mi yor seen kàddu nag, daat nay wax ne rek anam biñ leen dàqee daal nekk na mbir moo xamante ne mbir mu yéeme la. Ci naka noonu ña ngay daal di xam ne rek que ne daal am na ay mère de famille ak ay père de famille yoo xamante ne rek dàq nañ leen. Mu nekk anam boo xamante ne rek anamu yaama neex képp dong moom moo ko daal di lal. Du samay kàddu, moom mi nga xamante ne rek moom mooy Amadou Gueye moom moo ko daal di fësal. Ci naka noonu nag ña ngay sàkku rek ci gouvernement bi nag mu daal di xoolaat bu baax a baax boobu lépp rek na muy doxee, ñu daal di leen delloo li nga xamante ne rek moom mooy seenu ko ndàmpaay. Doon ay kàddu yi nga xamante ne rek daat nañu koy yëkkati. Ñoom ñooñu nag dogal bi nga xamante ne daat nañu koy jël nag, ne nañu daal yëf yi bu dee saafara amul ci nag dinañu ko yóbbu fa mbaxana doonee benn. Doon xibaar yi nga xamante ne daat nañu koy am la. Ba tey ci wàllum xibaar bi ñu jógee ko foofu, dañuy desandi rek ci ki nga xamante ne moom mooy soxna Aïda Diallo mi nga xamante ne soxna la woon ci kii di Cheikh Béthio Thioune. Daat nay yëkkati kàddoom ne daal pare na ci jëkkër, maanaam dootul sayiti. Kii di Cheikh Béthio Thioune mooy jëkkëram bu njëkk, moom mooy jëkkëram bu mujj. Doon ay kàddu yi nga xamante ne daat na koy yëkkati ginnaaw nag bu mu indee ay leeral ci ab mariage am boo xamante ne rek juróon na rumeur bu baax a baax. Kii di soxna Aïda Diallo daat nay profité rek ci màggalu Touba édition 2026 bi foofu ca diwaan bu Medinatu Salaam ngir indi rek ay leeral. Moom si jëm boppam ci kanamu taalibe yi daat nay wax ne rek jëkkër benn la ci amoon nag, muy Cheikh Béthio Thioune, jeex na tàkk di ay kàddoom. Ne daal madame Thioune lay doon à vie. Mu nekk kat yi nga xamante ne rek daat na koy yëkkati nag jagleel ko cantakun yi, waaye tamit daat nay indi ay leeral rek ci yenn kat yi nga xamante ne rek moo doon daw ak yenn rumeur yi ñu doon wax ne rek kii di soxna Aïda dafa am ku muy bëgganteel. Ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu, dañuy desandi rek ci lendemain màggal. Lu toll ci 179 agents yuy liggéey ci bopp ministère fonction publique nag la ñu daal di jox ab bataaxal ngir ñu expliquer rek lu waral seen absent. Bu ñu sukkandikoo nag ci bi ñu màggalee ba ci ëllëg sa, jëwriñ bu ñu dénk wàllu fonction publique ak réforme service di Mamadou Lamine Dianté daat nay def opération de contrôle ci agent état yi. Ginnaaw nag vérification bi nga xamante ne jot na ko def, lu toll ci 179 demande explication moom la daal di jagleel agent yi nga xamante ne rek dañoo absenté. Mu nekk nag xibaar boo xamante ne rek daat nañu koy fësal ni ki tey jii bi 10 heures jotee. Daat nañu gis 10% yi nga xamante ne rek ñoom ñoo teew ci fonction publique. Ñu ne daal ma ngay sàkk ñu daal di def recensement ci ñi absenté woon bi ñu màggalee ba ci ëllëg sa, ndaxte nag jot nañu daal di indi leeral teg ko ci table ji. Doon ay déclaration yi nga xamante ne daat na koy def, yemu ca, daal dinay wax ne nag tontu nag la daal di bëgg ci agent yi nga xamante ne rek ñoom la daal di concerné, ne la daal nañu respecté li nga xamante ne rek moom mooy horaire yi, respecté li nga xamante ne rek moom mooy bërëbu liggéeykaat yi. Di ay kàddoom. Daal dinay àddu tamit wax ci contrôle bi nga xamante ne rek war nañ ko def mu ànd ak détermination ngir xeex nag yenn absentéisme yi nga xamante ne rek dañuy faral di ko nemmeeku ci bërëbu liggéeyukaay yi. Ba tey ci wàllum xibaar bi ñu jógee foofu, dañuy desandi ci Pape Cheikh Diallo mi nga xamante ne rek xaw tuuti mu daal di am nag ab liberté d'office comme nañu ko daal di Xamle moom Pape Cheikh Diallo, Djiby Dramé ak Doudou Lamine Dieng daat nañu gàntal nag li nga xamante ne moom lañ leen doon toppee. Bu ñu sukkandikoo ci parquet bu tribunal bu Pikine Guédiawaye, daat nay boucler nag enquête bu mu doon def ci mbirum Pape Cheikh Diallo, Djiby Dramé ak ñamu àndal. Moom animateur télé bi ak ñañ cay tudd nag, jotoon nañ leen placé sous mandat de dépôt ni ki 10 fan ci weeru février ci atum 2026 ci kanamu juge bi. Waaye nag 6 weer yi nga xamante ne rek enquête boobu daat nañu koy amal mu daal di jeex tàkk, am nañ ci ñoo xamante ne rek jot na leen teg loxo, seen lim toll ci 100 doomu aadama yoo xamante ne ñu ngi leen di tudd ci acte contre nature ak li nga xamante ne rek moom mooy association de malfaiteurs, wàllaate doomu jàngoro bi di VIH sida, mise en danger la vie d'autrui, raxas xaalis bu setul ak complicité bi nga xamante ne rek ànd nañ ceeg ay chef. Bu ñu sukkandikoo ci Les Échos nag, xaw tuuti rek ñoom ñooñu ñu daal di am nag ab liberté. Comme nañu ko daal di bindee ci texte yi nag, juge bi ginnaaw 6 weer yi nga xamante ne rek doon na def investigation ci boobule dossier, ñoom ñooñu nag nee nañ ñikki 10 fan ci weeru février bi nag lañ leen tegoon loxo, di Pape Cheikh Diallo ak kii di Djiby Dramé ak ñamu àndal. Placé woon nañ leen sous mandat de dépôt laata rek ñuy suivre yëf yi. Niki 10 août nag, ñoom seen jëmmi bopp moom moo nekk dernier délai boo xamante ne rek moom moo ñeel seen audition de fond. Kii di Pape Cheikh Diallo, Djiby Dramé ak Doudou Lamine Dieng daat nañu weddi li nga xamante ne rek moom lañ leen doon toppee. Waaye bu ñu sukkandikoo ci journal bi nag, dina ci am ñenn ñoo xamante ne dinañu am li nga xamante ne rek moom mooy ab liberté, am na ci ñoo xamante ne nag dinañu renvoyer seen dossier ci kanamu juridiction bi. Doon xibaar yi nga xamante ne daat nañu koy am la. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy desandi ci publication liste provisoire yi nga xamante ne rek dinañu ko topp bu baax a baax ginnaaw point de presse bi nga xamante ne namu nañu ko amal ci bërëbu Office national de lutte contre la corruption di OFNAC, mi nga xamante ne ma ngay xam looy opinion publique bi que ne nag bu ñu sukkandikoo ci article 5 bi nga xamante ne daat nañu koy teg mu ñeel nag boobule décret, fas yéene nañu ko jëfee ci liste assujettis yi nga xamante ne daat nañu koy fësal nag ngir ñi nga xamante ne rek ñoo nekk ci nguur gi ñu daal di amal seen déclaration patrimoine. Waaye tamit nag daat nañu wax ne rek fin enregistrement boobu le dossier ni ki 10 fan ci weeru août bi lañ koy jeexal, mu nekk liste définitive boo xamante ne dinañu ko publier ultérieurement. Waaye nag fas yéene rek amal ay contrôle ak authentification ngir vérifier wu yëf yi. Ci publication yooyu la liste nag provisoire lay doon, dañ ci toftal ab point de presse boo xamante ne rek ci bërëbu président Office national de lutte contre la corruption di OFNAC, kii di Moustapha Ka, daat nay fixé ultimatum nag niki 30 juillet 2026 bi ngir assujetti ci seen jëmmi bopp ñu daal di amal seen déclaration laata ñu leen di daan. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi nga xamante ne rek daat nañu koy am, ña ngay daal di xam ne rek boobule annonce nag dinañu ko wéyal, ñu jagleel ko journaliste yi, communication traditionnelle, ngir nag ñu jàllale boobule xibaar ak lu ñeel déclaration patrimoine bi. Daat nañu accordé tamit ay nit yoo xamante ne rek ci délai fixe 31 juillet, OFNAC dina jël ay responsabilités am ngir daan képp koo xamante ne rek da nga bokk ci nit yi ñu tubbee lii di personne assujettie yi nga xamante ne rek dañoo war a def déclaration patrimoine te defuñu ko. Mu nekk nag xibaar yi nga xamante ne daat nañu koy am la. Ba tey ci wàllum xibaar bi ñuy jógee foofu, dañuy desandi ci Lansana Gagny Sakho bi nga xamante ne rek mi ngi défendre jëwriñ bu ñu dénk wàllum xëy mi di Mamadou Lamine Dianté. Bu ñu sukkandikoo nag ci ay kàddoom, ne na daal gis na ay nit yu wax ne kii di Mamadou Dianté dafay xeex yoonu murit, waaye nekk na mbir moo xamante ne dara amul ca. Docteur Lansana Gagny Sakho nekk membre ci parti présidentiel Kiraay les Patriotes daat nay ñëwaat ci dogal bi nga xamante ne rek jëwriñ bu ñu dénk wàllum xëy daat na koy fësal di Mamadou Lamine Dianté, ginnaaw nag bi mu sàkkoo ci 179 agents ñu daal di indi rek ay explication ci absent bi ñu absenté woon ci bi ñu màggalee Touba ba noppi. Bi ñu ko dalalee nag, moom Lansana Gagny Sakho ci matinal Even Prod daal nay àddu rek wax ci moom nag la mu daal di xam ne rek mooy daal lu jaar yoon la, ndaxte nag bu ñu sukkandikoo ci moom, bépp responsable secteur, moo xam nga nekk privé, yoon la nga laajte ay agent yoo xamante ne rek dañoo daal di absenté ca bopp moomeel ak ñi nga xamante ne dañoo absenté te amuñu autorisation, yoon la nga laajte mbir mu nu mel. Yemu ca, daal dinay fàttali que ne daal xam nañ jour férié yi, waaye nag am na ci loo xamante ne daal bu amee faw rek mu laal explication. Ne daal ñiy wax ne daal ki nga xamante ne rek moom mooy directeur bi nag dafay daal di xeex yoonu murit, dañuy manipuler askan wi képp dong rek moom moo leen ci daal di dugal. Doon ay kàddu yi nga xamante ne kii di Lansana Gagny Sakho daal dina koy biral. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci suñu yeneen jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.